وجهت وجهي لمن تكريمه كان في شهر مولد من في البحر ربانا. وجهت وجهي لمن تكريمه كان في شهر مولد من في البحر ربانا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي الهادي الأمين وعلى آله وصحبه وخديمه وأمته أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سدد لساني، نوّر جناني، صف أماني وزد برائي. Mbokki jullit yi, fu ngeen mën a nekk ci àdduna bi, maa ngi tàmbalee sama kàddu ci nuyoo bu sell boobu di ko jëme ci seen jëmm yi yéen ñëpp, te mooy nuyoo bu lislaam bu màgg boobu yi. Di ñaan nuyoo bi lim làmboo ci jàmm ak yërmande ak barke, Yàlla nañu ko suñ Borom boole defal ñun ñëpp. Di sant Yàlla suñ Borom tabaaraka wa taala, di julli ak sëlmal ci sangub sang yi ngeen ji mbindéef sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, di yeesalaat sunu jaayante ak sunu taalibe ci Aseyxul Xadim radiyallahu taala anhu. Nuyoo bi ak ziyaar bi nag ñu ngi ciy jiital Mawlaana Aseex Muhammadunil Muntaxa xafisahullahu wa raa. Ñu ngi ñaan sunu Boroom yàggal ko fi lool, may ko wér. Simb yim simb ak naal yim naar ngir liggéeyal ko lislaam ak ngir liggéeyal ko sëriñ bi, mu mottali ko te ñun ñëpp ñu ànd ci ak moom. Nuyu mbooleem kilifa yi diine yi ci biir réew mi ñëpp ak fu ñu mën a nekk. Di ziyaare mbokki jullit yëpp ak mbokki taalibe yëpp. Di ziyaare ak a nuyu waa Alxadimiya TV ci njiital Sëriñ Mamour Touré. Di jël nuyoo bi di ko teg ci loxol Sëriñ Mbacke Mbegere mi nga xam ne moo ànd ak ñun liggéey bi tey. Di ñaan taxawaay yi ñu am ci tasaare xam-xam ak tasaare njàngum sëriñ bi ak tasaare lislaam, Yàlla na Yàlla fay leen ci lu kawe seen njort, gën leen a dëgëral, gën leen a may wér ba liñ ci yéen lépp ñu mën ko mottali. Mu mel ne tomb bi nga xam ne mbokk yi sàkku woon nañ ñu waxtaan ci, mi ngi jëm ci sunu warugar ñun jullit ñi ci Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, rawatina sax warugar wi ñu am ci fàttaliku ngën ji mbindéef sallallahu alayhi wa sallam ci weeram wu màgg wu sell wi di weeru gàmm. Sunu warugar ñun jullit ñi ci Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, rawatina ci fàttaliku gàmm wala ci fàttaliku ak feeñam moom ngën ji mbindéef sallallahu alayhi wa sallam. Tomb boobu nag tomb bu am solo la boo xam ne mat naa waxtaane lool, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day koo xam ne sunu Borom daf ko yebal ci waa àdduna bépp. Bi mu ko yebalee it wax ak waa àdduna ne nañ ko topp roy ci moom, buñ ko toppee danañ jub, wa in tuti'uhu tahtadu. Wax ne buñ ko toppee it ca ñay texe bu ëllëgee dem àjjana ca la ñuy bokk. Wa man yuti llaha wa rasulahu wa yaxsha llaha wa yattaqihi fa ulaika humul faizun. Ku wax it ñàkk koo topp ak weddi ko lim mën a jural nit ki. Wax ne ki weddi Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, wan ginnaaw am njàngaleem aku yoonam, bu fekkee daa faatu ca loola, suñ Borom du ko jégal. Inna alladina kafaru wa saddu an sabilillahi summa maatu wa hum kuffar falan yaghfira Allahu lahum. Kon loolu lépp suñ Borom wax na ko, muy lu war a dox suñu digg ak Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Bu ko defee nag, kon waxtaane warugar wi ñu war suñu digg ak moom luy am am solo la, ndax mooy tax ñu mën koo roy, Mooy taxit fi nga xamante ne nii ne fii la bëgg ñu jaar fa, ñu mën faa jaar. Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, ngir waxtaane warugar wi ñu war digg ak moom, dañuy tàmbali rek wax ne moom yërmande la joo xamante ne nii ne sunu boroom daf ñu ko baaxe ñun waa àdduna bépp, daf ñu ko jox cadeau. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: innama ana rahmatun muhda. Man de yërmande laa joo xam ne sunu boroom daf ma leen a baaxe yéen waa àdduna. Sunu boroom tabaraka wa taala mi nga xam ne moo ko def muy yërmande kese itam, wax ak moom ci alquran ne ko: wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Li tax ma yónni la mooy nga doon yërmaane ñeel waa àdduna bépp. Kon yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ginnaaw yërmande kese la, kon moom njariñul kese la. Njariñul kese loolu mu doon nag, suñ boroom daf ñu ko yéene ñun waa àdduna, moo tax mu baaxee ñu yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Waaye njariñul kese lim doon, day am ay bunt yu ñuy jaar ngir mën caa jariñu. Bunt yi ñuy jaar ngir jariñu ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam nag, dara jiituwu ca ñu xam li ñu war suñu digg ak moom, taxaw ca suñ kem kàttan, mooy tax ñu mën a jariñu ci moom njariñul àdduna, mën a jariñu ci moom tamit njariñul alaxira. Mu mel ne moom ngën ji mbindéef sallallahu alayhi wa sallam, bi ko sunu borom yebalee ci àdduna, daf koo xamal ne ko am na ay warugar yu la war sa digg ak waa àdduna. Xamal waa àdduna itam ne am na ay war-war yu leen war seen digg ak yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Bu dee warugar yi war yonent bi alayhi salaatu wa salaam ci liggéey bi ko Yàlla santoon ci waa àdduna, boroom xam-xam yi dañ koy tënk ci ñett, am na ñu koy yóbbu ba ci ñeent. Ba ci njëkk mooy li ñuy tuddee at-talaqi, ñaareel bi mooy at-tabliig, ñetteel bi mooy at-tabyiin, am na ñu koy ñeenteele at-tazkiya. Warugar wu njëkk bi muy at-talaqi moo dina yonent bi alayhi salaatu wasalaam, waxyu bi Yàlla di wàcce ci moom, muy révélation bi, daa am warugaru dalal waxyu boobu ak ay yër ko ci xolam, bañ koo rejeté, bañ koo delloo. Loolu lu ko war la. Moo tax suñu borom tabaraka wa taala wax ko ne ko: wa innaka la tulaqal qur'ana min ladun xakimin alim. Yow day ñu ngi lay sa alqur'an mu bàyyi koo ca Yàlla mi nga xamante ne nii nag ku am ku xereñ la, waaye ku umpalewul dara la. Warugar woowu moo jiitu. Warugar wi ci topp mooy li Yàlla def ci dëndam muy wax yi, mu jottali ko waa àdduna. Loolu it suñu boroom nee na ko ci: yaa ayyuha rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam tafal fa ma ballaghta risalaati. Yow ndaw li nga xam ne maa la yebal, liñ wàcce ci yow nanga ko jottale. Boo ko defut kat, kon defoo li ma la sant. Loolu kon warugar la. Beneen bi ci topp mooy mu leeral lim jottali. Boo ko jottalee, bu fekkee dafa am lu ci leeradi wala dafa am ay leeral yoo xam ne moom la ci waa àdduna di sàkku, mu leeral ko. Loolu it suñu boroom a ko waral ci moom, wax ko ne ko: wa anzalna ilayka zikra li tubayyina linnaasi ma nuzzila ilayhim. Dañoo wàccee ci yow alxuraan ngir nga leeral nit ñi li nga xamante ne ni ne wàcce nañ ko ci ñoom, te mooy alxuraan ji ci boppam. Loolu mooy ñett yi nga xam ne boroom xam-xam yi wax nañ ne mooy li war yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci ab liggéeyam. Am na ñu koy ñeenteele tazkiya, muy sellal nit ñi, yar leen yarin woo xam ne seen xol day laab, seen jikko day rafet, seen doxin day dëppook doxin wi Yàlla gërëm ak wi nga xam ne moom la alquranul karim gërëm, muy tazkiya. Kon yooyu mooy yi ko waroon. Yooyu ko waroon nag, fa tabarakallahu, moom taxaw na ci ba lépp mën na, dara manqué wut, ba nga xam ne seereloo na Yàlla ne ko: ah, man kat liggéey bi nga xamante ni ne santoon nga ma ko, jottali naa ko ba mu mat. Suñu borom tabaraka wa taala mi nga xam ne moo ko santoon liggéey bi itam xamal ko ne ko: liggéey bi ma la santoon mat na sëkk, dara desatu ci. Al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum lislaama diina. Kon moom waru garam mat na, taxawe na ko Te na ko Yàlla bëggee woon nag, na ko ko Yàlla sante woon. Mu des nag warugar wi nga xamante ne nii ne moo ñu war ñun waa àdduna suñu digg ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Warugar yi ñu war ñun waa àdduna suñu digg ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam, manees na koo séddale ñaari xaaj. Xaaj bu njëkk bi mooy warugar wi nga xam ne waa àdduna bépp la war seen digg ak yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, nga xam ne buñ ko defee seen jaan wàcc, buñ ca taxawut defaguñ la leen war, mooy bi war waa àdduna bépp. Beneen xaaj bi ci des nag mooy bi nga xam ne daa war ñi nga xam ne dañoo bokk ci aw xeetam, doon ay jullit, bokk ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xaaj bu njëkk bi mooy bi nga xam ne daa war waa àdduna bépp seen digg yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mooy ñu gëm ko, saxal ak nubuwatoom, saxal tamit risaalatu bi nga xamante ne ni ne suñu borom tabaaraka wa taala jox na ko. Loolu moom warugar la woo xam ne daa war waa àdduna bépp. Képp ku ne ci àdduna bi, foo mën a nekk, dangaa ñuul, dangaa weex, ak làkk boo mën di làkk, warugar la ci yow nga gëm yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, ndax suñu borom da ko yónni ci ñëpp, wax ko ne ko: wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaas. Dama laa yónni te ci ñëpp laa leen, ci ñëpp laa la yónni. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam tamit waxaat ne bu njëkk yonent bu Yàlla masaana yónni, Yàlla doo ko daan yónni ci aw xeetam rek képp, waaye man bi ma Yàlla di yónni, daf ma yónni ci mbooleem waa àdduna bépp. Kon ci àdduna bépp la ko Yàlla yebal. Moo tax waa àdduna ameel nañ àq yonent bi ci gëm ak nubuwatoom, ci saxal tamit li nga xam ne moom mooy ak risaalatoom. Te warugar woowu suñu borom tabaaraka wa taala moo ko gàcc seen loos. Suñu borom tabaaraka wa taala moo wax ci alquranul karim ne: yaa ayyuha nnaasu qad jaakum rasulu bilxaqi min rabbikum fa aminu xayran lakum. Moo wax ne yéen nit ñi, yonent day ñëw na indi dëgg, dëgg goo xam ne ci seen borom la ko jëlee. Kon na ngeen gëm yonent bi, waaye na ngeen gëm li nga xamante ne ni ne indi na ko te jële ko ci boromam. Loolu ci nit ñëpp la jëm. Wax jooju ci nit ñëpp la ko suñu borom jëmee. Suñu borom tabaaraka taala tamit waxaat na ne: inna arsalnaaka shahida wa mubashira wa nadira li tuuminu billahi wa rasulihi. Suñu borom nee na ko dama laa yónni nga doon kuy seere, doon kuy bégale, doon kuy xuppe. Waaye bi ma la yónnee it, dama bëgg waa àdduna bi nga xam ne dama laa yebal ci ñoom, ñoom ñépp ñu gëm Yàlla, gëm yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Kon saxal nubuwwatu yonent bi alayhi salaatu wa salaam ak risaalatoom, loolu waa àdduna bépp la war. Loolu moo tax sax ci alquran bi nga xamante ne nii ne ci xisab yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaatu wasalaam ba muy dénk doomam ya, waxoon na leen: falaa tamutunna illaa wa antum muslimun. Yaa baniya inna Allaha astafa lakum diin falaa tamutunna illaa wa antum muslimun. Yàlla daf leen a tànnal diine. Diine jëm leen tànnal mooy lan? Mooy lislaam. Kon bu ngeen dee faatu rek, na ngeen faatu ci li nga xamante ne nii ne moom mooy lislaam, na ngeen faatu ci diine lislaam. Loolu nag képp ku nekk ci àdduna bi rek, loolu moom mooy li nga xamante ne nii ne moo la war. Kon warugar woowu waa àdduna bépp ñoo ko ameel yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, ndax kat moom kat suñu borom daa wax ne yaa ayyuhan naas, ci làmmiñam ne: yaa ayyuhan naas inni rasulullahi ilaykum jamia. Mu am nag beneen xaaj bi nag, mooy warugar wi nga xamante ne nii ne ñun ñi Yàlla tawféexale ñu judd ci lislaam te bokk ci aw xeetam, ñun la war suñu digg ak yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Loolu nag ay warugar la yu takk yu limu, yoo xam ne li nga xam ne waxtu may nañu ko ci ñu lim ko ci rek, danañ ko ci lim insha allahu tabaraka wa taala. Ñun ñi nga xam ne ci aw xeetam lañ bokk, gëm, maanaam di ay jullit, li ñu war suñu digg ak moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam te ñu war koo taxawe, nga xam ne li fekk taxewuñ ko, suñu lislaam du mën a mat, suñu ngëm Yàlla du mën a mat, suñu ngëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tamit du mën a mat. Kon yooyu yu mat a xam la te mat a jàpp. Yi ñu war suñu digg ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba ci njëkk mooy baaxe gi ñu Yàlla baaxe ñu gëm ko, gëm googu ñu sax ci te mu bañ a ànd ak genn deng-deng, bañ a ànd ak benn sikki-sàkk, te buñ ci delt ginnaaw mukk, waaye bu ci dara wàññi ko, waaye sax na doon luy yokk jëm kanam. Mooy gëm giñ gëm yonent bi alayhi salaatu wasalaam, gëm giñ gëm ne yonent la bu Yàlla yebal, Yonent la bu Yàlla sant ab liggéey, ñu sax ci ngëm googu. Loolu mooy warugar bi njëkk ak lam làmboo lépp, mooy sax ci ngëm gi. Lam làmboo lépp mooy gëm ne moom moo mottali yonent yi, gëm ne ci ñëpp la ko Yàlla yebal, gëm ne itam moo gën ñëpp, lépp lu Yàlla sàkk moom mooy ki nga xamante ne moom moo la gën. Ngëm googu ñu sax ci, loolu mooy warugar wi njëkk wi war, wi ñu war ñun jullit ñi suñu digg ak yonent bi sallallahu alayhi wa sahbihi wa sallam. Te loolu it suñu Borom moo ko waral ci ñun. Suñu Borom wax na ci Alxuraan ne: yaa ayyuha allazina amanu aminu billahi wa rasulihi. Ah, yéen ñi nga xamante ne ni yéen a gëm, kon ngëm gaa nga fa woon, kon jullit ñi lay waxal, na ngeen sax ci gëm gi ngeen gëm Yàlla, sax ci gëm gi nga xamante ne moom ngeen gëm yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Sunu Borom waxaat na it: yaa ayyuha allazina amanu taqullaha wa aminu bi rasulihi yutikum kiflayni min rahmati wa yaj'al lakum nuuran tamsuuna bihi wa yaghfir lakum wallahu ghafurur rahim. Suñu Borom nee na: ah, yéen ñi nga xam ne yéen a gëm, na ngeen ragal Yàlla, na ngeen gëm ndawam, mooy na ngeen gëm yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Nga xam ne kon sax ci ngëm giñ gëm yonent bi alayhi salaam, gëm giñ gëm ne ku Yàlla yónni la, gëm giñ gëm ne Yàlla da ko yebal ci ñëpp, gëm giñ gëm ne moo mottali yonent yëpp, loolu dañ cee war a sax, war cee wéy, bañ cee sikki sàkk ci wenn waxtu, bañ cee deltu ginnaaw tamit ci wenn waxtu. Loolu mooy li njëkk. Beneen bi ci topp ci yi ñu war suñu digg ak moom mooy topp ko moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ndax gëm gi moom mbirum xol la, day am lu koy màndargal, lu koy jëmmal, luy wane ne ngëm gi am na. Lu koy màndargal di ko jëmmal nag mooy ñu topp yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Topp ko mooy lan? Mooy lim digle te muy loo xam ne ndigalul Yàlla rek la, ñu topp ndigal yooyu, bañ a juyoog moom ci wenn waxtu ak ci jenn jamono. Suñu Borom tabaaraka wa taala wax na ci Alxuraan ne: wa atiiu Allaha wa atiiu rasul. Na ngeen topp Yàlla, waaye na ngeen topp yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Topp yonent bi mooy jëfe lim digle, bàyyi lim tere. Waxaat ne it ne: wa ma ateekum rasulu faxuzuuh wa ma naheekum anhu fantahu. Li nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox na leen ko ci ndigal, na ngeen ko jël, lim leen tere na ngeen ko bàyyi. Waxaat na ne it ne: man yutii rasula faqad ataa Allah. Képp koo xamante ne topp na yonent bi, kooku topp na Yàlla. Kon kii topp yonent bi mi ngi topp Yàlla suñu Borom tabaraka wa taala. Waxaat ne it ci aaya bi ma njëkkoon a tàmbale ne: wa man yutii llaha wa rasulahu wa yattaqi, wa man yutii llaha wa rasulahu wa yaxsa llaha wa yattaqihi fa ulaika humul faizun. Képp koo xam ne topp na Yàlla, topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te ragal Yàlla, tënku ci ndigal yonent bi alayhi salaatu wa salaam, kooku day ca ñay texe ca lay bokk. Kon topp yonent bi alayhi salaatu wasalaam lu ñu war la ñun jullit ñi suñu digg ak moom. Ñàkk ko topp nag moom la ci mën a juddoo bari na lool ci ay loraange ak ay musiba. Ñàkk ko topp bokk na ci lim mën a jur mooy ñàkk dugg àjjana, ñàkk dugg àjjana. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ne yéen ñëpp da ngeen dugg àjjana ba mu des ku bañ, ba mu des ku bañ. Ñu ne ko: ah, kan mooy bañ, yow yonent Yàlla bi? Mu ne: képp koo xam ne topp na ma dana dugg àjjana, képp koo xamante ne nii ne mooy na ma nag dana dugg sawara, wal iyaazu billah. Nekk noonu ñàkk koo topp tamit dana jural ki koy def fitna, fitnay biir ak fitnay bit, waaye dana ko jural tamit mbugalum àllaaxira, wal iyaazu billah. Suñu Borom tabaaraka wa taala nee na ci Alxuraan: falyaxzari allazina yuxaalifuuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Nee na ñi nga xam ne ñooy wuuteeg ndigalul yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nañ moytu ci fitna dal leen wala mbugal moo xamante ne ñu ne mbugal mu tar la, moo xam ne mbugalum àllaaxira lay doon, dal ci seen kaw bu ëllëgee yowmal xiyaam. Kon topp gi li muy jur ci njariñ ak li muy jur ci yiw rek, ñàkk koo topp loolu lay jur ci musiba, loolu lay jur tamit ci li nga xam ne moom mooy mbugal. Moo tax kon topp ko moom yonent bi alayhi salaatu salaam doon lu war. Loolu moo tax Sëriñ Tuubaa radiyallaahu taala anhu waxoon na ne: is jumia al xayru fil ittibaa'i wa jumia al charru fil ibtidaai. Nee na mboolem lépp luy yiwu àdduna ak yiwu àllaaxira, boo ko dee xool, xool ko ci topp yonent bi. Boo ko ci xoolee da nga ko ci fekk, te boo toppee yonent bi da nga ko am. Waaye lépp loo xam ne ayu àdduna ak ayu àllaaxira la nag, nee na mi ngi topp, mi ngi nekk ci ñàkk topp yonent bi alayhi salaatu salaam. Boo ko ca seetee gis ko, te boo ca nekkee it ayu àdduna ak ayu àllaaxira rek moom nga cay jëlee. Kon Topp ko ci warugar yi ñu war la ñun jullit ñi suñu digg ak moom. Waaye bokk na ci yi ñu war suñu digg ak moom tamit mooy roy ko. Roy ko, roy ak topp nag bokkuñ, Sëriñ Mbàkke. Roy mooy lim digle ne def, lim digle ne def leen ko, te moom lépp lu mu digle lu ne moo see jiitu. Buñ koy def, ñu defe ko nam ko daan defe moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Loolu la ñuy tuddee al mutaabaa, mooy lépp lu ñuy def ci lu baax, buñ koy def ñu defe ko nam ko daan defe moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ci wàllu julli, yonent bi alayhi salaatu wasalaam daa wax ne: "Sallu kama raaytumuni usalli." Bi Yàlla di digle julli, ci moom la ko jaarale. Bi mu ko jaaralee ci moom, yonent bi alayhi salaatu wasalaam dane: "Bu ngeen dee julli, ni may jullee na ngeen jullee noonu." Kon bu ñuy julli, ñu jullee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan jullee. Loolu mooy roy. Bu dee ci wàllu aj tamit, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na: "Xuzu anni manasikakum." Ni ngeen di aje, na ngeen ko jëlee ci man, na ngeen xool ni may aje, ngeen aje noonu. Kon bu ñuy ajit, ñu aje na nga xam ne noonu la yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan aje. Ak yeneen jaamu Yàlla yi nga xamante ne moom la daan def, ci wàllu nam daan génnee asakaak peese ba nam daan tolloog, bu dee ci wàllu xaalis ak bu dee ci wàllu yooyu yëpp, ak ci koor ak nam ko daan defee, yooyu yëpp ñu roy ko ci. Loolu ci warugar yi nga xamante ne moo ñu war suñu digg ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam la. Te it loolu day warugar wu diis woo xam ne borom xam-xam yi sax dañuy wax ne maanaam jullit bi, lu baax li muy def, lu baax li muy def ngir Yàlla nangu ko, ñaari sart da ciy daje. Ba ci njëkk mooy al ixlaas, mooy mu def ko te Yàlla rek tax. Ñaareelu sart bi mooy al mutaabaa, mooy mu def li yonent bi di digle, te bu koy def mu def ko na nga xamante ne noonu la ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan defee. Kon roy gi lu munta ñàkk la, warugar la woo xamante ne wu ñu war la suñu digg yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Bokk na ci yi ñu war tamit, Sëriñ Mbàkke, suñu digg ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñun jullit ñi, mooy ñu sopp ko, am ci moom ak cofeel, am ci moom ak cofeel, sopp ko sopp goo xam ne dañuy gënal suñ ñëpp, gënal ñu suñ lépp. Duñ ko jiital ci lenn, duñ ko jiit, maanaam duñ jël dara jiital ko ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci wàllu cofeel. Duñ jël ñenn yi sopp leen cofeel gu kawe gi ñuy sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sopp gi ñu koy sopp daa war a kawe lépp luñ mën a sopp ak lu mën a doon. Ndax loolu sax yonent bi alayhi salaatu wasalaam daa wax ne ci lii tax sunu ngëm mën a wér, loolu ci la bokk. Mooy sunu ngëm ngir mu mat mën a wér, faaw yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf ñuy gënal suñu bopp, gënal ñu suñuy doom, gënal ñu nit ñépp. Laa yuminu ahadukum xatta akuna ahabba ilayhi min waladihi wa walidihi wan naasi ajmain. Loolu wax yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam la. Suñu Borom tabaraka wa taala tamit bi muy wax ak waa Madina, loolu waa Madina la doon waxal, waaye mboolem jullit ñëpp dañ ciy dugg. Mooy bi muy wax ci naan: "Maa kaana li ahlil madinati wa man xawlahum min al arabi an yataxallafu an rasulillah", lam ca teg mooy: "Wala yargabu bi anfusihim an nafsihi." Daa waxoon ne waa Madina ak li leen wër kat amuñ sañ-sañub yonent bi sallallahu alayhi wasallam di woote ñoom ñuy ñàkk wuy ji. Te it amuñ sañ-sañub seen bëgg-bëgg di leen gënal bëgg-bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon yonent bi dañu ko war a gën a bëgg ci lépp lu ñuy bëgg, waaye bëgg-bëggam tamit dañu ko war a jiital ci suñu bëgg-bëgg yi bopp, moom ngën ji mbindeef sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Loolu mooy tax sunu ngëm mën a mat. Loolu moo tax sunu sëriñ radiyallahu taala anhu, Sëriñ Tuuba, àgguwaay boobu noonu àggoon na ci, mooy wax na ne sopp gi ma sopp yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak cofeel gi ma am ci moom far na, maanaam féete na kaw, far na sax la wax, dafa far sopp gi ma sopp samay daluwaay, mooy samay kër ak samay soxna ak samay doom. Mahat mahabbati al muxtaara sayyidana hubbil maganiya wal ahlina wal walada. Nee na sopp gi ma sopp sunu sang ngën ji mu def sallallahu alayhi wa sallam far na bëgg gi ma bëgg kër, bëgg gi nga xamante ne moom laa bëgg njaboot geeg bëgg gi nga xam ne moom laa bëgg doom yi. Te it nag Sëriñ Mbakke, sunu Borom tabaaraka wa taala ci Alxuraan daf cee tëkkoo tëkkoo bu rëy, maanaam daa wax ne saa soo xamante ne ni yéen nit ñi, seeni baay ak seeni soxna ak giir gi ngeen bokk ak alal ji ngeen di wut, bu fekkee dem na ba loolu moo leen gënal Yàlla, gënal leen yonent bi, nga xam ne loolu ngeen gën a bëgg, bu boobaa na ngeen xaar mbugalum Yàlla. Moom bu boobaa moom na ngeen xam ne moom seen affaire moom du baax. Qul in kaana abaaukum wa abnaaukum wa ixwaanukum wa azwaajukum wa ashiratukum wa amwaalun iqtaraftumuha wa tijaratun taxsawna kasaadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu xata yaatiya Allahu bi amrihi. Loolu moo tax kon bëgg gi lu munta ñàkk la. Loolu moo tax Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu ci mbindam, saa yuy gëm, saa yuy wax ñi mu bëgg, Yàlla la ciy jiital, bu Yàlla jàllee mu teg ci yonent bi alayhi salaatu Wasalaam, ndax loolu àq juñ ko yoral la joo xamante ne dañ ko war a taxawee. Ahbabtu rabbal alamin ma al amini wal amin lay wax, wan xaari zikruhul amin li kalkali wa jasadi. Diini ya xubbullahi ma xubbi lazina ila xama li yeewalil munaajama bila azan aw kadari. Sëñ Tuubaa loolu wax na ko, wax ne sama diina mooy lan? Mooy xubbullaahi, mooy sopp Yàlla ak kan? Sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xamante ne moom moo ma notal samay noonu te dajaleel ma, booleel ma lépp lu ma bëgg, te boole te indi gëm ma indi lépp lu ma bëgg, daray lor ak daray nëx-nëx andu ci. Loolu Sëñ Tuubaa moo ko wax. Kon sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gënal ñu suñu lépp, ci àq yi ñu ko yoreel ci la bokk. Waaye bokk na ci tamit ñu wekk ko, warmaal ko moom ngën ji mbindéef sallallahu alayhi wa sallam. Ñu wekk ko, warmaal ko, maanaam mooy ñu fonk ko, teg ko ci wàccuwaay ba nga xam ne fa la ko Yàlla teg, ndax suñu borom da ko teg ci wàccuwaay boo xam ne kuy mbindeef rek àggu fa. Yonent bi alayhi salaatu salaam fa mu àgg ci daraja ak fa mu àgg ci martaba ak fa mu àgg ci worma, kenn kuy mbindeef rek àggu fa. Te suñu borom tabaaraka wa taala daa wax ne li nga xam ne wormaal naa ko, fonk ko, képp ku ko màggal ku nekk, loolu mooy li gën ci yow ci àdduna, loolu mooy li nga xam ne moom moo gën ci yow alaxira. Wa man yuazim xurumatillahi fa huwa xayrun lahu inda rabbihi. Képp koo xam ne li Yàlla warmaal, moo xam barab la bu Yàlla warmaal, wala jamono ju Yàlla warmaal, wala jëmm ju Yàlla warmaal, bu fekkee màggal nga ko, fonk ko, jox ko wàccuwaay ba ko Yàlla jox, suñu borom nee na loolu moom mooy la gën. Rawatina nag ku mel ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam, nga xam ne suñu borom tabaaraka wa taala da koo teg ci wàccuwaay boo xam ne ak ci daraja yoo xam ne tegu fa kenn. Nga xam ne ci Alxuraan ba mu koy tagg ci jikko sax, waxuma la jëmmi yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak wàccuwaayam, waaye da ko wax ne ko yow jikko ju màgg màgg nga am. Noonu jikkoom màggee nag, noonu la lépp màggee ci borom bi tabaaraka wa taala. Wa innaka la ala xuluqin azim. Moo tax ñu war koo wekk, war koo màggal, war koo warmal. Nu ñu koy warmaaleeg ni ñu koy màggale, am na lenn lu ñu ci suñu borom tabaaraka wa taala jàngal loo xam ne mënees na cee jaar ci wàllu woo ko. Maanaam yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu ñu koy woo wala ñuy wax ak moom, suñu borom nee na buñ ko sàllalu, buñ ko sàllalu, nañ tàmbali tàmbali bu am worma door a ñëw ci aw turam. Suñu borom nee na laa taj'alu du'aa ar-rasuli baynakum ka du'aa ba'dikum ba'da. Yéen bu ngeen dee woo yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bu ngeen ko woowee ni ngeen dee woowante ci seen biir. Boo bëggee woo Njaga da nga naan Njaga rek, boo bëggee woo Abubakar da nga naan Abubakar rek, boo bëggee woo Usmaan da nga naan Usmaan. Nee na ñooñu moom na nga leen wooyee noonu, waaye nag yonent bi alayhi salaam moom bu ngeen ko dee woo, na ngeen ko woo gi na ànd ak worma, na ànd ak worma. Loolu moo tax ci Alxuraan sax ñu gis fenn foo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam suñu borom sàllalu na ko amut. Nga xam ne saa suy wax ak moom, maanaam du sax wax ak moom ci turam, waaye day wax ak moom ci mission bi mu ko sant ak liggéey bi nga xam ne moom la koy liggéeyloo. Ci Alxuraan li ñu ciy gis rek mooy yaa ayyuhan nabiyyu ngay gis bu Yàlla di wax ak yonent bi, yaa ayyuhan nabiyyu lay wax wala yaa ayyuhan rasul. Yaa ayyuhan nabiyyu jaahidil kuffaar wal munaafiqiin, yaa ayyuhan nabiyyu izaa talaqtumun nisaa, yaa ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu maa ahalla lak, wala yaa ayyuhan rasul, yaa ayyuhan rasulu balligh maa unzila ilayka min rabbik. Te bu dee yonent yi ci des ci seen tur lay jaar. Yaa Muusa inni stafaytuka ala naasi bi risalati wa kalaami, yaa Iisa inni mutawaffika wa rafi'uka, yaa Nuux ihbit bi salaamin minna. Waaye bu dee yonent bi alayhi salaam nag moom du jaar ci aw turam. Kon sàllalu gi bokkut ci worma, bokkut tamit ci weg yonent bi alayhi salaam. Waaye yonent bi salaam bokk na ci wormaal ko tamit ñuy suufeel sunu kaddu ci kanamam, ñuy suufeel sunu kaddu ci kanamam, bañ a yëkkati suñu kaddu ci kanamam. Loolu moom jamono jim fi nekk la ak bu faatoo, ndax faatu gi mu faatu moom yaramam lañ gisatul rek, waaye moom ba léegi mi ngi ànd ak ñun moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ndax ñëw na ci hadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne ajjuma ju nekk Yàlla suñu borom tabaaraka wa taala dana ma gaaral ruuxi sama xeet wi, ruuxi sama xeet wi. Kon moom dafa faatu nii rek, yaram wi nekkatu fi, waaye moom mi ngi ànd ak ñun waxtu wu nekk moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Moo tax kon waruñu yëkkati suñu kàddu ci kanamam. Loolu ci wegeel gi ci la bokk. Kon wekk ko ak wormaal ko ak màggal ko, loolu ci li ñu war suñu digg yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Te loolu it suñu borom tabaaraka wa taala moo ñu ko sant. Suñu borom moo wax ci Alxuraan ne yaa ayyuhan nabiyyu inna arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa nadira li tuuminu billahi wa rasulihi wa tuazziruhu wa tuwaqiruhu, wa tuazziruhu wa tuwaqiruhu. Ngeen wekk ko, wormaal ko. Kon loolu ci li ñu war ci la bokk. Ba tax na kon lépp loo xam ne dàqonte naag worma yonent bi alayhi salaatu wasalaam, loolu moom ab jullit waru caa tàbbi. Fépp foo xam ne dañuy ñàkkal yonent bi sallallahu alayhi wasallam worma tamit, loolu waxtu jullit bi waru koo fekke, waxtu jullit waru koo fekke, alalam waru koo fekke, bakkanam it waru koo fekke. Suñ mbégee xam nga ne fan yii ak at yi ko jiitu ci ginnaaw, daanaka ñaari fan ñett yu nekk danañ gis ñuy xotti worma yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak di ko ñàkkee worma ci ay caricature yu ñuy bind, di ko ca ñaawal, di ko wax, di ca wax lu ñaaw, di ko ca yéjji, di ci yéjji Alxuraanul karim. Loolu jullit ñëpp a war a taxaw ngir mu dakk, te ñenn waru caa jiitu nag njiiti jullit ñi. Maanaam Réew yi nga xam ne ay jullit lañ te ba noppi ay jullit jiite ko, ñoo war a jiitu ci metti loolu, naqarlu loolu, wane seenu ñàkk ànd ci loolu. Ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam kat dañoo war a gënal suñu lépp ni ñu ko waxee woon, te war ma jiñ ko jox it waruñ, maanaam daa war a féete kaw lépp lu ñuy jox war ma ak lépp loo xamante ne lu mën a doon la. Kon loolu fa tabarakallahu lu am solo la loo xamante ne lu mat a bàyyi xel la. Bokk na ci warugar yi ñu war tamit suñu digg ak moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñun jullit ñi, mooy ñu dimbale ko, taxawu ko. Dimbale yonent bi ak taxawu ko nag mooy maanaam tasaare am njàngaleem ak sunnaam waxtu wu nekk, ku nekk keem kattanam ak keem lam ca man. Noonu la ñuy dimbale yonent bi. Maanaam suñu borom tabaaraka wa taala loolu sax da koo boole ci màndarga yi gëm yonent bi, wala sax ci li nga xam ne mooy wane ne gëm nañu yonent bi alayhi salaam. Fallazina amanu bihi wattabahu nuura, fallazina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wattabahu nuura allazi unzila maahu ulaika hum muflihun. Suñu borom nee na ñi nga xam ne ñoo gëm yonent bi, topp leer gi nga xam ne moom la Yàlla wàcce ci moom, ba noppi dimbali ko, ñooñu ñooy ñi nga xamante ne ñoom ñoo texe. Kon dimbali ko, bu dee saxaaba yi bu yonent bi di dund daan nañ ko dimbali ci di ko xeexle, ci di ko jàppale ci li nga xamante ne ñu ne mooy tasaare lislaam. Bi fi yonent bi jógee, saxaaba yi jógee fii, jullit ñi warugar woowu ba léegi wàccu leen, te mooy ñu tasaare njàngaleem yonent bi ak sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam bam daj fépp ci adduna bi. Loolu it ci warugar yi ñu war suñu digg moom ci la bokk. Bokk na ci warugar yi ñu war suñu digg ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba tey di julli ak a sëlmal ci moom, di julli ak a sëlmal ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Loolu tamit ndigalul Yàlla la. Suñu borom moo ne: inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabii ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Yàlla ak ay malaayikaam danañ julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yàlla nan lay jullee ci yonent bi? Dañoo wax ne julli Yàlla ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy yërmandeem, mooy waxtu wu nekk rek yërmande Yàlla mi ngi wàcc ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bu dee malaayika yi seen ak julli ci yonent bi mooy waxtu wu ne ñu ngi koy sàkkul njëggal. Kon Yàlla ak malaayika yi ñu ngi julli ci yonent bi. Bi Yàlla waxee loolu nag daal di nag: yaa ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Yéen ñi gëm na ngeen julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, waaye na ngeen sëlmal ci moom. Ñun julli yi nag ni ñuy jullee ci moom mooy di ko ñaanal, mooy sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Loolu warugar la boo xamante ne ni tamit wu ñu war la, àq la joo xamante ne ni ne juñ ko yoreel la. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ki nay day mooy ki ne dañ maa tudd ci kanamam ba noppi te julliwut ci man. Ki nay mooy koo xam ne dañ maa tudd ci kanamam ba noppi te julliwut ci man, sallallahu alayhi wa sahbihi wa sallam. Kon loolu tamit lu ñu war la tey, bari nay njariñ lool, waxtu way ñu ko mayut, waaye bari nay njariñ lool, te mooy julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Sëriñ Tuubaa leeral na ko ci Masaalik, leeral goo xam ne gu mat sëkk la. Waaye bokk na ci warugar yi nga xam ne moo ñu war tamit, Sëriñ Mbàkke, suñu digg ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy ñu jiital ko ci kudul moom. Bu Yàlla wéyee, yonent bi moo ci war a tege. Waruñoo jël keneen di ko teg ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam door indi yonent bi. Déedéet, loolu ab jullit waru ko def. Jullit bu ko def rek def na lu mu warut a def, def na lu jaatuwut. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, buñ ne Yàlla, yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom lañ ci war a teg, ndax mooy li gën ci la Yàlla sàkk, mooy imaamu ñëpp, moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yonent yëpp sax moom moo leen kawe, mooy seen imaam, waxuma laa nag ñi nga xamante ni ne duñ ay yonent. Faaxa nabiyyiina fi xalqin wa fi xuluqin walam yudaanuhu fi ilmin wala karami. Al imaam al Busayri nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam kawe na yonent yëpp ci jikko ak ci bind. Nee na yonent yi, nee na kawe na leen tamit ci xam-xam ak ci tedd nga. Jege wuñ ko ci xam-xam ba mu am, ndax moom xam-xamam fa inna min wa min ulumika ilmal lawhi wal xalami la ko waxoon. Wa min ulumika ilmal lawhi wal xalami. Sa xam-xam bokk na ci xam-xam yi nga xam ne am nga ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mooy xam-xamu ilmul lawhul, maanaam al lawhul mahfuz, la fa Yàlla bind lépp, suñu borom tabaaraka wa taala ci lim la xamal ci la bokk. Nga xam ne loolu leen ci ab xam-xam la. Kon moom xam-xamam moo féete xam-xam, moo féete kaw xam-xamum ñëpp ak ci tedd nga. Kon moo tax moom la ñu war a jiital ci lépp. Moo tax ñëw na ci xaddis sax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne am na ñett yoo xam ne képp koo xamante ne nii ne mi ngi ci yow, xamal ne am nga caf ka ngëm Yàlla, am nga caf ka ngëm Yàlla. Ñett yooyu bu mu koy lim daf caa boole ne bu fekkee jullit bi daal Yàlla akub yonentam ñoo ko gënal ñu dul moom rek, kooku na xam ne xalaawatul imaan mi ngi ci moom. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sahbihi wa sallam moo ko wax. Loolu moo tax Seydina Omar ci xaddis bu wér, maanaam am na bis mu toog ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko ne ko sa cofeel ci man fu mu toll? Mu ne ko yaa ma gënal lépp, sama lépp ba mu des sama bopp. Si yonent bi ne ko ah, faaw ma gënal la sa bopp. Mu ne ko yaa ma gënal sa bopp. Mu ne ko al aana yaa Omar. Mu ne ko waaw, kon baax na yaa Omar. Kon loolu ci warugar yi ñu war ci la bokk suñu digg ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Mooy ñu jiital ko ci ku dul moom. Bokk na ci warugar yi nga xamante ni war nañu tamit suñu digg ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mooy ñu di ko défendre. Défendre gi moom daa xaw a lëkkaloo sax ak maanaam weg ko ak wormaal ko. Maanaam bu ñu ko wegee, wormaal ko, jox ko wàccuwaay bi nga xam ne moom la ñu ko war a jox, ba nga xam ne fu ñu ko laalee fu ne rek ñu yëg ne ñun lañ laal, ñu yëg ne suñu pas-pas lañ laal. Kon bu boobaa kon duñ doyee di benn yoon, duñ deltu ginnaaw benn yoon ci di ko défendre moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko défendre ci suñ làmmiñ, di ko défendre ci suñ loxo, mooy ci suñ xalima, waaye di ko défendre ci suñ lépp. Te it suñ dara bañ a fekke défendre gi ñu koy défendre moom Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mooy bu ko suñ waxtu fekke, bu ko suñ alal fekke, bu ko suñ bakkan fekke. Ndax saxaaba yi ko foofu lañ tolloon, saxaaba yi foofu lañ tolloon seen digg ak Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Saxaaba yi lor daan jug jëm si ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñu taxaw kar lor googu ngir Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mucc. Gis nañ Seydina Abubakar bi mu ànd ak Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci gàddaay gi, bañ demee ba ca xuntuma, ba mu sakkee pax yépp mu des benn pax boo xamante ne amul lu mu ko sakkee, ab tànkam la ko sakke. Ba mu ko takkee ab tànkam, wax nañ ne jaan wala jiit moo ko matt ba dangar ji yéeg ba ronkañ yi tuuru dal ci Yonent bi alayhi salaatu salaam. Yonent bi salaam xam ne am na lu koy metti, mu laaj ko fan la, mu ne ko fii la, mu daal koy laaj, mu daal di sedd. Nga gis ñoom dañ daan lor seen bopp ngir maanaam Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mucc. Gis nañ tamit saxaabi bi nga xamante ne nii ne moo waxoon Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko foo dugg rek danañ fa dugg ànd ak yow, law xuttal baara la xut naaw maag, géej gi sax bu doon ne da nga koy xuus danañ ko xuus ànd ak yow. Wax ko ne ko yow day Yonent bi duñ la wax la nga xam ne moom la niti Moussa waxoon Moussa. Waxoon Moussa ne ko demal yow Moussa, izhab anta wa rabbuka fa xaatilaa inna haahuna qaa'idun. Yow Moussa yàgg sa borom dem leen xeexi, ñun fii la ñu toog. De dana ko ñun loolu duñu la ko wax, li ñu lay wax mooy géej gi sax boo ko xuusoon danañ ko xuus ànd ak yow. Kon ñoom seenu défendre Yonent bi alayhi salaatu wasalaam foofu la tolloon. Ñun it foofu la ñu war a toll, mooy Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dañ koo war a défendre waxtu wu nekk, war koo aar, war koo aar. Te moo ne défendre googu suñu borom tabaaraka wa taala jox nañu ci bind, ndax moom moo ko njëkk a défendre moom Yonent bi alayhi moom borom bi tabaaraka wa taala. Wax yi ñu daan wax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci jamonoom naan ab dof la, wérut, Yàlla moo ko ca défendre, wax ne li ngeen di wax wérut, wa ma saahibukum bi majnun, wax ne seen àndandoo bii du ab dof, waxaat ne maa dalla saahibukum wa maa gawa wa maa yantiqu anil hawa, waxaat ne maa anta bi ni'mati rabbika bi majnun. Loolu lépp kon suñu borom tabaaraka wa taala dafi défendre Yonent bi alayhi salaam. Kon warugar woowu tamit wu ñu war la ñun jullit ñi ñu war ko def suñu digg ak Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, di ko défendre waxtu wu nekk, rawatina sax bu fekkee nag dañ koy attaqué nag, bu ñuy teg ci ab deram lu ñaaw lu dul dëgg, wala ñu koy wax lu ñaaw, foofu sax ci la défendre gi gën a ware. Lu mel ne yi ma doon wax léegi ci ginnaaw muy mbiri caricature yu mel noonu, te défendre googu ci nekk kem kàttanam, ci nekk kem kàttanam. Xëy na bu dee njiitu, maanaam bu dee ñi nga xam ne ñu jiite réew yi jullit ñi, ñoom seen kàddu fa mu àgg, population yi ci boppam seen kàddu àggut foofu. Ñooñu dañoo war a défendre Yonent bi, ñoo ci war a jiitu, wala kenn warul leen ciy jiitu. Bu dee population yi tamit ñoom lu ñu man ci naqarlu ko ci seen xalima ak seen làmmiñ tamit ñu def ko, moom ngeen ji mbindeef sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, xam ne loolu warugar la woo xamante ne wu ñu war la suñu digg ak Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon yooyu yenn la ci ay warugar yu ñu war suñu digg ak Yonent bi alayhi salaam, yoo xam ne moom tënkuwut sax ci gàmm. Moom yooyu may wax ni tënkuwut ci gàmm, ci gàmm ak lu dul gàmm, maanaam ay taxawaay la yoo xam ne yu ñu war a am la suñu digg ak Yonent bi alayhi salaatu wa assalaam. Bu dee nag gàmm gi, xëy na foofu kon nañ tënk tuuti rek, Sëñ Mbàkke. Bu dee gàmm gi nag moom li nga xam ne jaadu na ñun jullit ñi suñu digg ak gàmm, li ci jaadu buñ ko dee wax, duñ wax suñu waxi bopp, waaye dañuy jël waxi boroom xam-xam yi nga xamante ne ay boroom xam-xam yu mag lañ ci lislaam, doon ñoo xam ne seen xam-xam kenn wérantewu ko, seen ragal Yàlla ak seen liggéey lislaam tamit kenn wérantewu ko. Ñooñu li nga xam ne moom lañ wax ne moo jaadu suñu digg ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci gàmmu, seen wax yooyu la ñuy tuxal wax ko. Danañ ci tànn ñenn rek tudd leen. Danañ ci tànn ku mel ne imaam bu mag di imaam Ibnu Hajar al Asqalaani, ak imaam bu mag di Abu Abdullah Ibnu al Xaaj, ak imaam bu mag di al imaamu Suyuti, ak imaam bu mag di Cheikhuna si Ahmad Bamba radiyallahu taala anhu. Ñoom li ñu wax ne moo war a doon suñu taxawaay ci gàmm ak ci fàttaliku feeñ jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Buñ tàmbalee ci.
Al imaam Ibnu Hajar al Asqalaani nga xam ne moom boroom xam-xam yépp xam nañ ko ci xam-xamam ak ci liggéeyal gum liggéeyal lislaam, rawatina ci wàllu xadiis, nga xam ne mooy boroom saraabu si boobu di Fathul Baari. Moom mi ngi feeñ jamono 773, génn àdduna 852, moom Ibnu Hajar al Asqalaani. Bi muy wax ci gàmmu, ci taxawaay bi nga xamante ne moo ci war a doon taxawaayu jullit bi, daa njëkk a wax ci cëslaayul gàmmu. Wax na ne gàmmu day naam def gi bi daala, ndax ñetti siècle yi jiitu yépp fenn fuñ jotee ab nettali ci ne ñoom daan nañ ko def, nee na amut. Ñetti siècle mooy 100 at yu nekk, maanaam 100 at yi nga xam ne ci la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dund, ak 100 at yi ci topp, ak 100 at yi ci toppaat. Nee na ñu dund ci siècle yooyu fenn fuñ tuxale ne am na ku doon defe gàmm nii ñu koy defe, mooy loolu amut, kon bidaa la. Waaye nag nee na teewut ñooñu ñàkkuñ ko ñàkk def, nee na teewut gàmm moom làmboo na ci ay njariñ ak i ngëneel, ay mbir yu baree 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 bare, ay mbir yoo xamante ne yu baree baree bare la. Wax ne ngëneel yooyu mu làmboo ak mbir yu baax yooyu nga xam ne gàmmu làmboo na ko, képp koo xamante ne nii ne bu gàmmu ñëwee def nga ko ca, def nga ko ca, na nga xam ne yaa ngi def bidaa boo xam ne bidaa bu rafet la. Yaa ngi def bidaa boo xamante ne bidaa bu rafet la, nga xam ne kon bidaa bu rafet moom am na. Loolu moom fa tabarakallahu, al ulama wal muhaqqiqun ak ar-rasikhuna fil ilm ñooñu dëppoo nañ ci. Loolu daanaka lu jar ñu dugg ci détail, bidaa xasana ak bidaa sayyi'a, loolu lu sax la. Kon loolu la wax. Mu wax ne gàmmu naam bidaa la, waaye nag am na cëslaay, maanaam am na fu ñu ko mën a delloo ci diine. Wax ne man fi nga xam ne fi laa gis ne fi lañ ko mën a delloo ci diine mooy Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi nga xamante ne nii ne ñëw na Madina, fekk yahud yi ñuy woor Ashura, mooy bisu 10 fan ci Tamxarit, daf leen a laaj ne leen: "Lii ngeen di def, lu tax ngeen di ko def?" Bi mu leen ko laajee, yahud yi ne ko: "Bis bii kat mooy bis bi nga xam ne ci la Yàlla labaloon Firawna, dal di ci musal ki nga xamante ne mooy yonent Yàlla Muusa, ñu di ko woor ngir sant Yàlla, ñu di ko woor ngir sant Yàlla." Ibnu Hajar bi mu waxee xissa boobu ba noppi ne xissa bi liñ ciy jariñoo ak liñ ciy balluloo moo di ne kon ndeke xéewal bu lu ko Yàlla defalee ci bis sàngam, wala lor ju la naroon a dal Yàlla fanqal la ko ci bis sàngam, nee na bis boobu bu ñëwetee nga di ca sant Yàlla ngir lam la ca defal, mu ne loolu ndekete lu mën a nekk la. Mu ne loolu, mu ne lu mën a nekk la. Te nee na xéewal gu gën a màgg xéewalu yonent, xéewal gi maanaam baax gi ñu Yàlla baax yonent bi alayhi salaam, mu ne loolu amut. Kon bis bi nga xam ne ci lañu ko Yàlla baaxe, bu bis boobu ñëwee ñuy fàttaliku bis boobee, di ca feeñal suñu mbégte, di ca feeñal suñu kontante, di sant Yàlla ci xéewal googu, mu ne loolu moom lu jaadu la. Am na beneen imaam sax boo xam ne danañ ci ñëw ci kanam, imaam Suyuti, daa wax ne loolu sax moom manduubun wa qurba, daa wax ne loolu moom luñ sopp la, te it ak jaamu Yàlla la sax, te it ku koy def sax suñu Borom dana ko ci defal tuyaaba. Nee na ku koy def suñu Borom dana ko ci defal tuyaaba. Loolu imaam Suyuti wax na ko, danañ ci ñëw ci kanam. Kon loolu Yàlla imaam Ibnu Hajar moo ko wax. Mu wax ca leneen, mu wax sax ne jullit bi sax daa war a sonn ci xam bisu gàmm ngir bu ñëwee mu di ko dundal. Nee na maanaam jullit bi bisu gàmm, bis bi nga xam ne ci la Yonent bi alayhi salaam feeñe woon jamono, mu ne da caa war a sonn ci xam ko, ci gëstu ko, ngir bis boobu mu ñëwee mu di ko dundal ngir sant ci Yàlla suñu Borom tabaaraka wa taala. Loolu Ibnu Hajar moo ko wax. Ba maa ngi ko jëlee nag ci téere bi ñuy wax Husnul Maqsid fi Amalil Mawlid, téere bi nga xam ne al imaamu Suyuti moo ko bind te doon ci tontu al imaamul Fakihaani ci li mu doon wax ci mbirum gàmmu. Wax ji Ibnu Hajar wax ci téere boobu, ku ca dem da nga ko ci fekk. Kon loolu moom mooy li mu wax ci cëslaayul gàmm ak liy wane ne moom lu mën a nekk la. Waaye bi muy wax nag li gàmm bu ñëwee li ci war a doon taxawaayu jullit bi, maanaam li nga xam ne jaadu na jullit bi def ko ci, nee na li jaadu jullit bi def ko ci daal mooy lépp, bépp jëf boo xam ne jëf juy wane ak sant Yàlla la, nee na jullit bi mën na koo def ci bu gàmmu ñëwee. Nee na lépp loo xam ne luy wane ak sant Yàlla la, nee na jullit bi mën na koo def ci bu gàmmu ñëwee. Moom maanaam moo jaadu mu doon taxawaayu jullit bi ci bisu gàmmu. Mu lim ci ne lu mel ne jàng alxuraan. Gàmmu bu ñëwee, nee na jaadu na jullit bi di ci jàng alxuraanul karim, ndax alxuraan daa bokk ci xéewal yi nga xam ne bi ñu ko Yàlla di baaxee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ko jaarale. Suñu Borom wax na ci alxuraan ne: "Wazkuru ni'matallahi alaykum wa ma anzala alaykum min alkitabi wal xikma." Na ngeen fàttaliku xéewalu Yàlla gi mu leen xéewale, waaye na ngeen fàttaliku xéewalu alxuraan gi nga xam ne wàcce na ko ci yéen, ak sunna si nga xam ne wàcce na ko ci yéen te jaarale ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Moo tax kon li ñuy def ci gàmm bokk na ci jàng alxuraan. Loolu Ibnu Hajar moo ko wax. Wax na it lele. Lele mooy defar ci ay teraanga. Nekk loolu kon ci gàmm lu bokk. Bisu gàmm bu ñëwee, ki nga xam ne ab jullit la, këram lekk yam fa daan def jaadu na mu soppi ko, indi ay teraanga yu yaatu yoo xam ne da ciy teral waa këram ak kum ci mën a teral ci ay mbokki dëkkandoom ak ay mbokki jegeñaaleem, ci ñi nga xamante ne nii ne ay mbokki jullitam lañ. Loolu ci taxawaayu jullit bi la. Waaye it nee na saraxe tamit, saraxe, di ci saraxe, di ci saraxe ci gàmm. Nee na loolu tamit ci liy jaadu ci ni ñu dundale gàmm ci la bokk. Ak it mu teg ci leneen, nee na tamit di sadd ay tagg ci yonent bi, maanaam ay tagg yoo xam ne dañ koo tagg yonent bi alayhi salaatu salaam, maanaam nga di ko jàng ci bisu gàmm, di ko durus ci bisu gàmm. Nee na loolu tamit ci li jaadu ñuy dundale ko gàmm la bokk. Loolu nag bi mu ko waxee, man sama xel ci li mu njëkk a dem rek mooy xasaayid Sëriñ Tuubaa yi niñ koy duruse. Nga xam ne fii gàmm bu ñëwee fii ci Tuubaa ak dëkk yi nga xam ne ay murit nga fa, ni ñuy dundale gàmm, loolu da ciy fes lool. Bu guddi gàmm mu ñëwee, ñu def ñetti kuréel: muqaddimatul amdaax ak mawaahibu naafi ak jazbul xulub, muy xasida yoo xam ne Sëriñ Tuubaa ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ciy wax, la ciy tagg ak di ci tagg saxaaba yi, ñu di ko durus ba bët set jot. Loolu mooy tagg Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Te loolu Ibnu Hajar nee na ci ni ñuy dundale gàmm la. Mu teg ca nag ne ak it lépp, bépp wax boo xamante ne nii ne wax juy dëdduloo nit adduna la, wax joo xam ne day xëcc ci xolub nit jëme ko ci muy def lu baax ak jëme ko ci muy def lu koy jëriñ alaaxira. Mu ne loolu tamit ci ni ñuy dundale gàmm la bokk. Loolu nag mooy rek waxtaan yi ñuy def, xeeti conférence yi ñuy def, waxtaan dundu Yonent bi alayhi salaatu salaam, waxtaane ay jikkoom, waxtaane li war a doon suñu taxawaay ci moom, waxtaane nañ ko war a soppe, waxtaane wàccuwaay bañ ko war a jox. Loolu lépp ci loolu lay dugg. Loolu kon Ibnu Hajar moo wax loolu ci wàllu gàmm, ci niñ ci war a taxawe. Al imam Ibnul Xaaj bi ma doon wax léegi, ci téereem bu siiw boobu ñuy wax al Madxal, nga xamante ne nii ne téere la boo xamante ne nii ne Sëriñ Tuubaa da ciy dellu lu bari ci ubbee yi mu daan def. Ibnul Xaaj tamit di ab borom xam-xam bu mag ci mazhab Malik, wax na ne, wax ji wax Ibnul Xaaj la, wax na ne weer wu tedd wii muy weeru gàmm bu duggee, nee na li jaadu mooy lan? Mooy ñu teral weer wi, màggal ko, wormaal ko worma ju méngoog weer wi. Nee na loolu lépp nag ñu def ko, nee na ngir topp yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ci ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam kat da daan def bu waxtu wu ma waxtu, maanaam waxtu wu màgg wu nekk ak jamono ju màgg ju nekk, da ko daan wormaal, da ca daan def ay jëf yoo xamante ne jëf yu baree bari la ci jëf yu baax. Ay jëf yoo xamante ne ay jëf yu baree bari la ci jëf yu baax. Daal ne, daal di ci indi ab dalil, daal ne Ibnu Abbas wax na ne radiyallahu anhuma, yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo gënoon a tabe ñëpp, gën a bëgg ñu baax, gën a bëgg ñëpp lu baax. Waaye nag tabeem googu ak defam lu baax googu mi ngi ko daan gën a yokk bu weeru koor ñëwee, ngir ne weeru koor day weeru ngëneel. Ibnul Xaaj wax ne kon nag weeru gàmmu wii nga xam ne xéewal gi gën a rëy ci lañu ko suñu borom tabaraka wa taala xéewale, bu ñëwee kon weer la woo xam ne weeru ngëneel la. Kon jaadu na ñu teral ko, jaadu na tamit ñu màggal ko, jaadu na tamit ñu wormaal ko. Mu ne nag nan lañ koy màggale, nan lañ ko wormaale? Nee na mooy ñu yokk ci suñuy jëf yu baax. Nee na jëf yu baax yi ñu doon def, naafile yañ doon def, lawraat yañ doon def, askar yañ doon def, saraxe yañ doon saraxe, jokku mbokk gañ daan def, dimbalante gañ daan dimbalante ci suñ biir. Nee na fu weer wi terew rek, fu weer wi ñëwee rek, nee na loolu lañ ko yokk. Nga xam ne Ibnul Xaaj sax moom waxatul sax ci bis bi léegi, moom weer wi ci boppam lay wax. Maa jëmmi weeru gàmm ci boppam moom bu xasee dugg rek, suñuy jëf yu baax nee na dañ ko war a yokk. Nee na koo xam ne lottu na ci loolu, maanaam lottu na ci yokk ay jëfam yu baax, nga xam ne fa mu daan yem rek fa la mën a yem. Nee na ngal la na dundale weer wi ak màggale weer wi ci bàyyi lépp lu araam. Bàyyi lépp lu araam ci wax ak jëf. Nee na na dundale loonu weer wi, nee na ngir màggal ko ak ngir wormaal ko. Loolu Ibnul Xaaj moo ko wax. Al imaamu Suyuti radiyallahu taala anhu, nga xam ne moom mi ngi feeñ jamono atum 849 ci gàddaay gi, génn àdduna 911. Kon imaamu Suyuti kon ci tënk bu gàtt moom ci wàllu gàmm li mu ci wax, nee na gàmmu daal mooy nit ñi daje. Kon moom yokk na ci beneen élément sax boo xamante ne nii ne ñi jiitu woon waxuñ ko, mooy ñu daje. Waa kër gi daje ci kër gi, wala waa quartier bi daje ci gàcce, ci jàkka ji, wala ci penc mi, wala waa gox bi daje ci daje daal. Nee na daje jàng lañ mën a jàng ci alxuraan, nettali xibaar yi nga xamante ne nii ne moo ñëw ci feeñ jamono yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Ak la xewoon ca ba muy feeñ jamono ci ay kiimaan, nee na ñu nettali loolu ba noppi nag teral nag nit ñi, teral nit ñi. Bu ko defee bu ñu noppee nag ñu daal di delluwaat ci seen yitte, bañ caa yokk dara, bañ caa wàññi dara. Mu ne loolu la ñuy gàmm. Mu ne loolu sax ku ko def, nee na ku ko def dina ci am tuyaaba, ndax li tax mu ci am tuyaaba mooy loolu màggal daraja yonent bi la ak feeñal mbégte ak kontante ci feeñ jamono yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Loolu Imaam Suyuti moo ko wax. Kon ci tënk, buñ doon maanaam def xulaasa, buñ doon jëlee ab segg daal ci li nga xam ne borom xam-xam yi wax nañ ko ci li war a li jaadu ta jullit bi war koo am te war a doon taxawaayu jullit bi ci gàmmu, nii lañ koy dundale: mooy jàng alxuraan, defar ay teraanga, saraxe, def ay maanaam jàng loo xam ne lu ñuy tagg yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. Nit ñi buñ mënee daje ci barab ñu daje fa, ndax aljamaatu rahma, maanaam mbooloo barke yërmande la, ak feeñal sunu mbégte, sunu kantante ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lu baax lu ñu doon def lu ne, bu weer wi ñëwee ñu yokk ko, moytu lu aram. Ñi nga xamante ne ñi ne ñooy dundal bis bi it, ñu waajal aw ñam, terale leen ko. Loolu moom Sëriñ Tuubaa moo ko wax: fa man taaman hayya liman lahu xat xaraa mubajjilan fa xabaa xayraati ahlil himami. Sëriñ Tuubaa nee na bisu gàmm bu ñëwee, bu fekkee waajal nga aw ñam, ñam wa ñam mu mën a doon, moo xam ñamu suukar la wala ñamu xorom, nga baaxee ko ña nga xamante ne nii ne ñoom ñooy dundal guddi ga di ca di jàng alxuraan ak di julli ci Yonent bi sallam, nee na na nga xam ne am nga tuyaaba joo xamante ne nii ne ja borom yitte yu kawee, tuyaaba yañ daan am ak yool bañ daan am, bu yóbboo na nga xam ne am nga ko. Loolu kon bu ko defee nag, kon li ñuy jeexale rek mooy li nga xam ne moom lu mat a moytu la ci gàmm, mooy sànq ci sa waxtu. Ndax weer wu màgg la wu ñu war a wormaal, woo xam ne lépp lu ñuy def rek na doon loo xam ne lu ñuy jural njariñ ëllëg la, na doon loo xam ne lu ñuy yóbbaale njariñ la. Kon sànq ci waxtu loolu lu mat a moytu la, rawatina ñi nga xamante ne nii ne sax gàmm duñ ko defee fañ dëkk, waaye dañuy déplacé wu dem feneen. Nañ bàyyi xel ne fañ dem ngir gàmmu fa, ngir yaakaar fa barke, bu ñu demee li leen fa yóbbu nañ ko fa def, taxaw ko fa, te bañ di wëndeelu rek ak di photo rek. Am na ñoo xam ne dañuy dem ci barab di photo rek, la ñuy photo ñu di ko dugal ci Facebook beeg yu mel noonu. Loolu lépp fa tabaarakallaahu temps lay jël boo xamante ne ni li gënoon daal loolu ñu dugal ko rek ci dundal guddi gàmmu gi. Ak jaxasoo góor ñi jigéen ñi tamit lu ci mat a moytu la. Fu ñu koy defee te nit ñi dafa daje, góor ñi toog na lay, jigéen ñi toogi na la. Yàq tamit lu ci mat a moytu la. Defar ci ay teraanga naam lu ñu santaane la, defar ci aw ñam tamit lu ñu santaane la, ak joxe ci ay naan ak yooyu, waaye nag moom na nga ko yemale rek fa mu war a yem, tam bu bañ a tam bañ tam ak yàq bañ ci am. Fa kullu man anfaqa fi mawlidihi al musarrafi maalan bi xayri sarafi walaw bi xadri dirhami la Sëriñ Tuubaa waxoon. Mooy yàq gi, kon lu mat a moytu la. Ak it def ko nag, def ko tamit te Yàlla taxut, maanaam gàmmu te Yàlla taxut, mooy gàmmu ngir alal joo ci bëgg a dajale wala teraange àdduna joo ci bëgg a am, loolu tamit lu mat a moytu la. Al Ibnul Xaaj dafa wax lu am lu xorom loo xam ne nee na ci jamonoom la daan xew. Nee na am na ñoo xam ne ci jamonoom dañ daan dundal gàmmu, te dundaluñ ko ngir màggal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ngir sant Yàlla, waaye dañ koy dundal ngir ne ñoom day seen xaalis ak seen alal yëkkati woon nañ ko jox ko ay nit ci seeni xew-xew, ñu bëgg a récupérer waat xaalis boobu, tax bu gàmmu ñëwee nag ñu woote gàmmu ne damay gàmmu sama kër wala damay gàmmu sama dëkk. Bu ko defee bu nit ñi ñëwee ñu mën a lañ leen joxoon ci teraanga ak yooyu ñu mën ko récupérer waale ci gàmmu gi, muy xaalis boobu nga xam ne moom lañ leen joxoon. Loolu nag Ibnul Xaaj nee na lu mat a moytu la, ndax nee na loolu dafa doon loo xamante ne nii ne maanaam ay mbir yu bari da cee laxasu ci ay mafasid. Nee na maanaam nifaaxang ci naafeq, ndax yow da ngay wane ne yow gàmm gi da nga koy def ngir màggal Yonent bi, te fekk xaalis nga ciy wut, te loolu jaaduwut ci li nga xamante ne moom mooy jullit bi. Nee na def ko tamit ngir bëgg nit ñi tagg la, naan diw kat ku bëgg Yonent bi la, wala ngir bëgg nit ñi yëkkati la. Nee na loolu daal tamit lu mat a moytu la. Kon yooyu ak yeneen ak yeneen yoo xam ne xëy na waxtu yi ci boppam du ñu may ñu àgg ci ngir ne waxtu yi mat na, yooyu la. Kon ci tënk daal, suñu warugar suñu digg ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bu ñu doon tënk daal waxtaan wi, dañuy wax ne am na lu war waa adduna bépp seen digg ak Yonent bi, am na lu war jullit ñi seen digg ak Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñu war koo taxawee. Am na taxawaay boo xam ne jaadu na jullit bi war koo am ci bu gàmmu ñëwee, waaye am na loo xam ne war nañ koo moytu ci gàmm gi ba bañ caa tàbbi. Loolu kon ci tënk mooy waxtaan wi. Di ñaan Yàlla suñu Borom tabaaraka wa taala, weer wi daal lim làmboo ci ngëneel ak barke, Yàlla nañu ko suñu Borom boole defal ñun ñëpp. Li nga xamante ne nii ne moom la ci Yàlla di wàcce ci barke ak ci ngëneel ci bisu guddi Yonent bi, bisu feeñ Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tamit, Yàlla nañu ko suñu Borom boole ñun ñëpp ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Di gën a ñaanal Sëriñ Muntaxa mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ak mbooleem kilifa diine yi, ak mbooleem nit ñu baax ñi, ak mbooleem jullit fu mu mën a nekk. Ñu ngi jéggalu bu baax ci guddal gi. Lépp loo xam ne jub na ci rek ci Yàlla la, lépp loo xamante ne lu ci dëng la rek Ci seytaane la ak ci xam-xam bu gàtt bi, xam-xam bu néew bi. Di sant bu baax a baax Serigne Mbacke Megere mii ci taxawaayam ci weeru gàmmu bi ñëwee. Xam nañ ne jotaay bi benn jotaay la rek ci jotaay yi nga xam ne moom lay def, waaye am na yeneen jotaay yoo xam ne mi ngi koy séq ak ay kàngam ak ay boroomi xam-xam. Loolu lépp rek ngir fàttali ci jikko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ci ay jaar-jaaram. Te loolu taxawaay la boo xam ne boo ko dee def it, mel na ne lu waroon jullit ñëpp la, nga leen nga wuut leen ci yàgg ñi nga xam ne ñoom nga ànd liggéey bi, dale ko ci ki jiite barab bi di Serigne Mamour Touré. Ñu koy ziyaare bu baax moom it, di ko ñaanal mu yàgg fi lool. Ñu ngi sant jullit ñi, sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di baalu ak ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.